Ngeen jëf.
Ñu xool Observateur, mi ngi nii. Bi mooy journal bi ñu ne moom la ñu gën a lire ci réewum Sénégal. Babou yaa nga ne ca une ba taxaw na la di gërëm Pape Diouf. Journal bi xëyee na la, donc bu na bokk ci nga archivé, yaa ngi ci Observateur te yombul am déet, yóbbaale ko Gambie.
Ngeen jëf.
Ay ca kon ñu dellu, ñu dellu.
Shouts To the Brain Crackers, suma team bu ma amee Gambie ak suma boy bi may awu Aplo Genius. Jërë ngeen jëf ak suma yaay, suma papa, ñëpp a ngi seetaan ma.
Mi ngi noonu.
Yéen a baax, jërë ngeen jëf.
Pape Babou, une Observateur. Ay ca kon ñu dem, Pape. Ñu ubbi enquête dina kaay mi xëy dikk ak ñun ci Abdoulaye Wade, pa bu dul bàyyi mukk. Yéen kaay bi nañu li leer ba leer moo di gaayam yi ñu téye ci biir kaso bi, mu di gaay Parti démocratique Sénégal, Abdoulaye Wade du teggi tànkam li fekk libéré wuñu leen. Démb comité directeur Parti démocratique Sénégal, mu di parti bi nga xam ne moom moo ko moom, Abdoulaye Wade li nga xamante ne ji yóbbante na ko gaay yi ne ay wax moo daal ne militants yi gën a taxaw ngir ñi nga xamante ne ji ay frères de parti lañu te nekk ci kaso bi ñu daal di leen di bàyyi. Abdoulaye Wade moom moo wax loolee. Yéen kaay bi nga xam ne moo di Walfadjri moom it xëy ci dellusiwaat. Li mu gis mooy Wade noppi na, jatu ne soccet, fas yéene kon jawal ci Macky Sall, ndax li mu gis mooy Macky Sall li ñu ko fale du pal gu tegu ci yoon. Xaalis bu leewul bi nga xam ne mi ngi koy tere nit ñi di ci jàpp nit ñi, moom ci xaalis bu leewul boobee ne ca la ñu ko fale. Lan la bëgg a wax moo di mbirum xaalisu Lamine Diack bi ak li ñu nekkoon da ci financé opposition bi. Abdoulaye Wade dem na ba ne leer na ko ne élection présidentielle yi 2012 yi am na xaalis bu lewul boo xamante ne ji dugg na ci loolu lépp. Yéenekaay bi di Walfadjri moo ñu ko wax. L'Observateur xëy dellu siwaat ak kàddu Abdoulaye Wade yooyu ak mbirum Lamine Diack, mu ne du mbir mu simple, affaire d'état la. Leneen loolu it Observateur wax nañ ko mooy Victor Diouf, bokk ci gars yi Parti démocratique Sénégal yi ñu jàppoon, dinañu ko tey dana jàkkaarloo ak juge bi. Ki nga xam ne moo di Toussaint Manga moom jeudi bii di ñëw, Observateur ne nañu ca lay janoo ak juge bi. Comité directeur bu Parti démocratique Sénégal bi woon démb, Grand Place xëy ci dellu siwaat ak kàddu yoo xam ne mi ngi bawoo ci gaañi. Nee nañu atum 2017 bëgg bëri bañ bëri, ci gàttal du ñu nangu mukk ñu naan Macky Sall day fi bàyyi mandat bi wala du ko wàññi, dana ko wàññi, ay élection présidentielle dina am atum 2017. Loolee la gaa yi wax. Réew mi quotidien moom xëy wax leneen, mu di Macky Sall mi nga xam ne gaaw naa mer, bëri na xët-xët te xolam jege na ko, tax réew mi di laaj ndax moom Macky Sall moomee, c'est-à-dire am na dal ak way gi nit war a am ci wàllu politique ba nga xam ne tey ku ko ne sa bët bi suufa ngi ci du ko mer, maanaam mën a kon encaisser di nangu ay critique. Laaj la bu xëy sampe ci Réew mi quotidien. Wal Observateur xëy dellu soit ak ñun ci Khalifa Sall, Khalifa Ababacar Sall, maire bu Ndakaaru. Portrait moom la def, mu di nataal gën ñoo xamal kan mooy Khalifa Sall, mooy maire bu Dakar. Te it ñi ngeen joxtu ne mën naa ngemb dëkk ki di Macky Sall ci wote présidentielle yi. Moom Khalifa Sall moome njàmbur gëm a juddoo, turu sëñ Babacar mi ñu ko tudde ak turu ak na mu ko dikkee, bés bi mu naree faatu ci benn chambre froide ak arbitre football bi mu doon lépp, Observateur wax nañu ko ci dunduk Khalifa Sall. Mais am na lu des. Le Quotidien xëy ci dellu siwaat muy kàddu yu bawoo ci honorable député maire Cheikh Seck, mooy maire bu Ndindi. Nee na waa Parti socialiste dañoo war a kon teg ay daan kii di Khalifa Sall. Ne keroog ci école du parti ndaje moomee bi Khalifa Sall dugg see, gars yi di yuuxu naan bur Yàlla ñoo ngi lay ñaan Khalifa jël ndam li. Waa ji nee na loolu lépp pexe Khalifa Sall la, waruñu koo seetaan noone. Dem ci Direct Info mi ñëw ak ñun ci coow lu lëmbe jamono ji, mu di réseau yi kooba, maanaam dañuy dem bitim réew jël fay oto fu ca mel ne États-Unis wala France, indi ko fii, falsifié carte grise gi. Journal bi nee nañu waa FBI ñoo ngi rëbbu ñooñe, ndax dañuy dem ay oto yu jar 300 000, 300 millions wala 360 millions, ñu koy jaay ay 100 millions ak 150 millions. Journal bi nañu lu toll ci 4 milliards dem na kon ci noone ndax ci trafic oto yi. Pap, ñu jeexaleek Populaire mi xëy ak ñun ci benn waay bu xaw a doy waar. Touré la sant, tur ba es la commencé. Ni mu doon def mooy dajale ay xale yu jigéen di leen photo yaramu neen, parce que nee na daf leen di wutal publicité. Fi ñu mujjee ak ñoom nag moo daal bu ngeen ma joxul xaalis mu dugal ko ci Facebook bi, Pap.
Merci Mouhamed Ndiaye, ñu ngi lay gërëm.